Di leen sant yéen ñëpp, ndax Ous suma brother la, te xam naa ne bañ ma suma papa koolee Amadou Wada woon ma ne sa yéen a ngi am si kuy taxaw ba nga leen ni ma dem mobiliser leen ñoom ñëpp. Ñu toog suma bunti rek lañ dee toog dimanche ba toog a ebe, toog a añ yekka teg, ñun ñëpp ñu toog enjoy suñ boppa, waxtaan, kaf, ree. Ma ne ko léegi nañ leen try ñëpp ñu uti voters card. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi yow de loo wax dinañ ko def. Ma ne leen baax na. Noonu laa try boy si ñoom ñi ñëpp xam nañ. Ma dem di ñun ñëpp ñu dem uti voters card, commencé suñ campagne. Ndax Rohey Lowe bu ma gisee BCC xam na ne 22 years UDP la. Si biir loolu mu foog ne still UDP la. Ku ma taxawal mu indil la, mu sign sa paper, ñu utal amal la voters card. Ma ne boy si fi mu nekk nag nañ leen try ñu form suñ groupe. Suñ formé suñ groupe, ñu register ko, taxawal suñ groupe. Ñun ñëpp ñu won Ous ne ñu ngi si gannaawam tey, ñu ngi si gannaawam ëllëg, ñu ngi si gannaawam gannaaw ëllëg. Every day ñu ngi si sa gannaaw. Boy si nag Yàlla def na leen si ñoom, fonka nañ ma, respect nañ ma, teg nañ ma place. Te dama sant Yàlla si loolu, te di leen gën a wax jërë ngeen jëf.